Ay patriote rek ñoo fi nekk. Man sax damaa foogoon ne wàcc ngeen, moo tax dama doon romb rek di dem. Waaw, ndekete patriote yi moom dañuy dox guddi di dox bëccëg. Waaw, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Waaw, kon yaakaar naa message bi lenn rek la, mooy dañoo jëm ci élection législative le 17 novembre 2024, mu nekk le 17 ci weer wi ñu jëm. Lan la ñuy def? Mooy dañuy wut ay député. Député yi lan lay jariñ? Mooy lépp lu leen naqari ci seen réew, ab loi la bu baaxul moo tax mu naqari leen. Lépp lu leen neex ci réew mi, ab loi la moo tax mu neex leen. Ba ci génn gii ngeen génn taxaw fii di circuler, ab loi moo ko garantir ne konoon du ngeen ko man. Loi yooyu nag, nit ñi koy defar bu fekkee baax nañ te nekk ay patriote gën réew mi, loi yu baax lay doon, baax ci ñëpp. Su fekkee nag ñoom dañoo dem di jaay seen bopp ak di jaay seen kàddu, dañuy wate loi yoo xam ne du baax ci askan wi, mais day baax ci njiitu réew mi. Kon nag bu élection yi ñëwee, na ngeen tànn ñi nga xam ne mën ngeen a waat ne ay patriote lañ, mooy président Ousmane Sonko ak ñim àndal. Parce que ba ngeen leen xamee ba léegi, ba ngeen xamee Ousmane Sonko ba tey, ci intérêt Sénégal la nekk ak sacrifié wu ndax Sénégal. Kon kooku tey su ngeen ko joxee ndomba tànk député ak liste bi mu leen proposé, ñooñu duñ mës a wote loo xam ne dañuy war askan wi. Keneen ku ngeen fi woteel nag, su demee dina leen wor. Ay député rek yéen a faloon député yi, ñoom ñoo fomm élection yi ba ñeenti nit dee ci. Ay député ngeen faloon, ñoom ñoo doon defar ab loi di jéem a éliminer Karim Wade ba ay 80 personnes dee ci. Kon donc loolu waratu leen dal. Li ngeen war a xam mooy le 17 benn carte moom la ñu war a wote, mooy photo bi Ousmane Sonko nekk. Keneen ko wote feneen juum nga. Waaw, loolu nag xam naa ne yéen du ngeen ko def, mais bu ngeen demee ngeen sensibiliser seen ay rakk, seen ay mag, seen yaay, seeni papa, fexe ba ñëpp wote. Bu amee kenn kuy manqué ci ñu woteeloon Diomaye Faye, bu mu nekk yow. Loolu moom laa leen di wax, di leen wax vive Sonko, vive patriote, vive.
Jërëjëf Sonko, jërëjëf, jërëjëf Sonko, jërëjëf, kontaan nañu.
On est là, responsable opérationnel, Moussa Diop, responsable opérationnel volontaire de la sécurité publique de Grand Yoff. On est là pour sécuriser nos leaders. C'est ça notre devoir. Notre devoir, c'est de sécuriser nos leaders ici à Grand Yoff, particulièrement la commune. On est toujours volontaire pour la sécurité.
Allo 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 allo, askanu Grand Yoff, askanu Grand Yoff, allo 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 allo. Allo, askanu Grand Yoff.